شهر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب، يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. زين خالق الورى لسائمين في رمضان برداه القائمين. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw saara, yaa maahiyan an xadimin xablu aw saara. Bokk yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak seen YouTube Saxum Touba officiel, fas yéene nañoo ànd ak yéen ci programme bu am solo bii ci diiran weeru koor gi yépp. Xam ngeen ni bokk yi, waxtu wu ne bu ñu xëyee noonu ñu ko baaxoo defal, indil leen calendrier musulman bu am solo boobu, waaye indil leen nag li nga xamante ni mooy yóbbalu bis bu am solo boobu nga xam ni doy na sëkk ab yóbbal, waaye indil leen yóbbalu koor. Bokk yi, ñu am Oustaz Ibrahima Khalil, macha Allah, mu leen di indil ay yóbbal yu am solo ci koor gi. Waaye bokk yi, xam ngeen ni ñu leen indilaat yeneen gënt bi ngir ngeen wéttalikoo ko ci li nga xamante ni mooy Ramadanul Mubarak. Waaye wax dëgg yéen, Daaray Kaamil conférence dafay am en direct lay doon ci Saxum Touba officiel. Waaye bu ñu jógee Daaray Kaamil nag, danañ ne diis rek daal di dugg ci biir jumaa ji, ànd ak yéen conférence yu am solo yi nga xam ni ñooy xew foofu nga xamante ni mooy biir jumaa ji. Mbokk yi, xam ngeen ni jumaa ji daanaka da des tuuti rek ñu daal di dog. Waaye mbokk yi, diggante boobu ñuy dogee ak ñuy naafila, dañ leen andil jataay bu am solo bi nga xamante ni, mbokk yi, mooy jataay bu tedd bu sell bii nga xam ni mooy jataayu Cheikh Mamadou Mountakha ci kuréel yu am solo yi nga xam ne la ko ànd ak ñoom, waaye ak kilifa yu am solo yi nga xam ni danañ ko fekk si foofu ca barab ba. Mbokk yi, bu ñu jógee ci loolu, ànd ak yéen naafila Touba. Mbokk yi, gis ngeen ko muy naafila goo xam ni naafila gu am solo la. Waaye saa yu noppee ci naafila gi nekk, danañ leen indilaat programme bu am solo. Mooy lan? Mooy fulkul masuun ba nga xam ni mooy xew fële ci Njaaréem. Waaye mbokk yi, am na yeneeni programme yu am solo. Xam ngeen ni lu mel ni yeneen fulk yi nga xamante ni dañu am, lu mel ni fulku Thiès, waaye lu mel ni fulk ba nga xamante ni mooy am fële Masaalikul Jinaan, lu mel ni conférence yu am solo yi nga xam ne mooy académie Minane ñu koy taxawal faraw. Képp koo xam ne daal bëgg nga seetaan lu am solo, waaye dolli ko sa diine, dolli ko sa xam-xam, waaye dàqal ko sa koor, bu la programme Saxum Touba officiel raw. Mbokk yi, lii lañ leen andi leen ci seen programme ci weer Ramadan wi ci Saxum Touba officiel. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dana war ci marchandise yi nga xam ne dañ koy gaaral noonu rek ngir di ko luye ak yu demee noonu.
Waaw, luye lu ñuy luye, lu mel ne ku tabax kër di ko luye, wala ku jënd yi oto di ko luye, wala lu mën doon rek, jëmmi la ñuy luye génn asaka du ca génn. Lu ñuy luye asaka du ca génn. Mooy jumtukaayu liggéey rek, jumtukaayu liggéey bu mu mën di doon asaka du ca génn. Waaye la juddoo ca liggéey ba, ca la asaka di génn. Kon mooy kiy luye kër yi, asaka du ca génn, du ca génne asaka. Bu dee ay fas lay luye, du ca génne asaka. Bu dee ay oto lay luye, oto yi du ca génne asaka. Waaye nag lay jóge ca location ba, mooy lañ ko cay faye xaalis ba, kon ca lay génne asaka. Asakay xaalis lay génne, muy lañ koy jox ci lim luye lay booleeg beneen xaalis bu bi mu am, bu mu amee feneen, bu ko boolee bu mateelu asaka war, mu génn ci asaka. Waaye jëm lañuy luye moom du ca génne asaka, ndax jumtukaayu liggéey la, te jumtukaayu liggéey kenn du ci génne asaka. Suñu cher.
Kii day laaj mu ne lan mooy atteb jigéen joo xam ne ñaar ci soxna si.
Yëgante wuñ. Ñaari góor yu daje di labat jenn jigéen te yëgante wuñ. Jigéen ji nag moom ne cell, warut ne cell, warut ne cell. Labat mooy lan? Labat mooy góor gu won jigéen wala kilifay jigéen Yéene jum am ci takk ko, yéene jum am ci takk ko, loolu mooy labat. Bu fekkee jigéen ñi ngi koy labat, bu fekkee yëg na ko moom, mën naa am ki labat koo xam ne ak siwut ci jigéen ji, waaye ci kilifaam la yam. Waaye jigéen ji daal bu yëgee ne am na ku koy labat, bu keneen ñëwee bëgg koo labat, waru koo déglu, da ko war a xamal ne am na ku fiy wax, am na ku fiy wax. Wax joojee bu sotte bañ juboo, ñu wéyal ko, bu ñaan jotee ñu ñaan si, ñu may leen. Bu fekkee nag juboo amu ca, kookas door a sañ a ñëw, door a sañ a ñëw. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere loolu, dafa tere nit di labat, keneen ñëwaat di labat ki muy labat, da koo tere. Bu fekkee ñoom yëgoowuñ nag, jigéen ji ko xam moo ko war a nangu, moom mi xam ne am na ku ko njëkk di labat, bu keneen ñëwee waru koo déglu, da ko war a xamal ne am na ku fi nekk wala am na ku fiy wax. Bu wax ji sottee baax na, bu wax ji sottiwut nag, buñ déggoowut, xanaa mel ne ku leen di déglu ñoom ñaar ñëpp, boobaa la muy def baaxut, la muy def baaxut, ndax la muy def dañ koo tere. Bu doon góor ñee ko def, dañ leen koo tere, kon moom ñi tax ñu def ko la muy def luñ tere la ba tey, muy nit di labat keneen di labat ci kawam, loolu yonent bi da ko tere sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na jullit bu faatu bañ denc ko, ñu sulli ko yóbbu ko ci beneen dëkk ngir dencaat ko foofu?
Jullit bu faatu ba ñu denc ko, ndax dana dagan ñu di ko génne di ko yóbbu feneen? Mën naa dagan de, waaye ci lu munta ñàkk lool lay doon. Lu mel ne bu fekkoon ne fiñ ko denc, buñ ko fa bàyyee day xotti wormaam, da koy jural xotti wormaam. Lu mel ne bu doon béréb la bopp, dañoo xam ne buñ ko fi bàyyee ndegment yi, mooy rab yi, dana ñëw sulli ko, yàq ko, te mën nañ ko yóbbu feneen foo xam ne loola du ca am. Bu boobaa lu mel noonu mën naa tax ñu sañ ko fa jële yóbbu ko feneen ngir sàmm wormaam la. Kon bu dee daal ngir sàmm wormaam la, loolu rek mooy jar lu mel noonu, ngir sàmm wormaam. Ak yeneen nag yoo xam ne yeneen mbir la, lu mel ne loo xam ne ci wàllu yoon la, lu mel ne nit ku ñu reyoon ba denc ko, te fekk yoon a ngi gëstu ngir jéem a xam ku ko rey, te mën nañoo sukkandiku ci xool guñ koy xool ba mën a am ay yoon yu ñu mën a jaar ba mën a àgg ci ku ko rey. Kooku buñ gaawtoon ba denc ko it, mën nañ koo génnewaat ngir la ca yoon bëgg a def man ko caa def. Waaye bu dee nag ngir jële ko ci béréb yóbbu ko ci béréb rek, lii tax mu mën a dagan mooy béréb bi mu nekk buñ ko fi bàyyee war, te buñ ko yóbboo ci beneen béréb nag, beneen béréb su war maam man faa sàmmoo. Loolu daal mooy tax ñu mën a génne nit kuñ denc ba noppi di ko yóbbu ci beneen béréb, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy miraasu koo xam ne dafa faatu bàyyi fi soxnaam ak jigéen jum bokkal ndey ak baay ak doom ju jigéen ak góor gum bokkal baay. Laaj bu ca topp mu ne ban barab mooy barab bi nga xam ne jigéen du fa am cër, waaye day xaar rek lu des mu jël, bu fekkee dara disul mu ñàkk?
Waaw, bu dee nii la demee day, bu dee ñi war a, ñi mën a doon ñëpp ñi fi nekk, ñi mu tudd fii ñoo fi nekk ci ñi mën a doon, muy soxnaam ak jigéen ju mbokkal ndey ak baay ak doomam ju jigéen ak góor gu mbokkal baay. Bu dee ñii la fi bàyyi ci ñu mën a doon, kon ni ñuy demee mooy soxna si day am benn juróom-ñetteel, mooy buñ ko xaajee, buñ xaajee li mu fi bàyyi juróom-ñetti xaaj yu tolloo, benn xaaj ba la soxna si di am. Doom ji Dañuy xaaj liñ fi bàyyi jox ko xaaj bi, doom ji xaaj bi lay am, doom ju jigéen ji. Jigéen ji mbokkal ndey ak baay mooy jël li ci des. Góor gi mbokkal baay rek du am, du am. Jigéen ji mbokkal ndey ak baay moo ko tey am, moo ko tey am, ndax day jël li ci des. Bu ko defee góor gi mbokkal baay rek du am lum jëlati. Bu fekkee nag fan la jigéen di amee aw des, nga xam ne day jël li des wala day bokk ak keneen li des, loolu du benn béréb rek, ay béréb yu bari la. Fii ñu waxee rek bokk na ci, fii lii ñu wax nii rek loolu ci la, ndax rek doom lu mu doon ku mbokkal ndey ak baay la te muy jigéen, foofu aw des la jël. Waxuñ ne cër sàngam la am, waaye aw des lay am. Bu fi dajee ak doom ju jigéen wala sët yu jigéen wala sët bu jigéen, booba aw des lay am. Fii nii moom la am. Ak nag ñeneen lu mel ne doom ju jigéen bu nekkandoo ak doom ju góor, ba tey doom jigéen ji du am cër, waaye day bokk ak doom ju góor ji aw des. Sët bu jigéen bu fi nekkandoo ak sët bu góor itam, sët bu jigéen bi du am cër, waaye day bokk ak sët bi bu góor bi aw des. Mag wala rakk ju jigéen bu fi nekkandoo ak mag wala rakk ju góor it, tañ bokk luñ doon, mooy ñoom ñëpp dañoo bokk ak moom ndey ak baay, wala ñoom ñëpp ñu bokk ak moom baay rek, kon ba tey it mag ja, mag wala rakk jay jigéen du am cër, waaye day bokk ak mag wala rakk ju góor ja, la ca des dañ koy bokk. Kon béréb yu bari la jigéen di ñàkk amee cër. Buñ ne cër moo ñu ne nangam lay am, nangami xaaj ci alal ji lay am, duñ wax loolu, waaye dañ naan la des lay jël wala la des lay bokk ak diw sàngam wala diw sàngam ñoom. Loolu kon ci béréb yu bari la, sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne laaya ji la bëgg ñu wax ko lu muy tekki. Fi sunu borom di wax ne falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu l ardi taakulu min sa'atah.
Loolu de mooy njëlbeenu laayay 14 ci saaru Saba. Falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu l ardi taakulu min sa'ata falamma xarra tabayyanat aljinnu an law kaanu yaclamuuna alxayba ma labisuu fi alcadaabi almuhin. Foofu Yàlla dafay wone ne junne yi rek xamuñ lu nëbbu, junne yi xamuñ lu nëbbu, xamuñ lu nëbbu, ndax Yàlla da leen a tàggataloon Seydina Suleymaan, mu leen di sant ay liggéey yu metti te duñ sañ a bañ. Ñu nekk ca noona ba Seydina Suleymaan wàcc ab liggéey te taxul ñu xam ci dara, ñu wéy ci liggéey bu metti bañ nekkoon rek lu yàgg. Am na ñu ne wéy nañ ca lu mat at, waaye loolu xëy na bu naqaree dégg itam dañ naan daal wéy nañ ci ab diir bu yàgg boo xam ne wéy nañ ci liggéey bu metti bañ nekkoon, ndax jàpp ne Suleymaan mi ñu ngi dund, ñu ngi koy gis te génn àddina te xamuñ ko. Dañoo dem ba sukkootu moom doon yor, muy bant bi mu doon yor di ko sukkootoo, moom la dem ba ak max lekk ko ba bant ba yàqu. Ci la Seydina Suleymaan daanoo, ñu door a xam ne génn àddina. Yàlla wax ci ne ca loolu la jinne yi xam ne bu fekkoon ne ñu xam lu nëbbu la, lu nëbbu lañ, kon danañ xam ne Suleymaan mi génn àddina, te kon duñ fa desaat di liggéey liggéey bu metti boobu ci ñoom, ndax liggéey ba neexu leen woon, dañ ca am, dañ ko sañu doon a bañ rek. Buñ doon xam lu nëbbu, kon danañ xam ne Suleymaan mi génn àddina, te kon duñ fa des di liggéey liggéey bu metti boobu. Fa lamma xarra, mooy bi Seydina Suleymaan daanoo, tabayyanatil jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba ma labithu fil azaabil muhiin. Kon Yàlla dafa wax ne bi Seydina Suleymaan wàcceeb liggéey, jinne yi Li leen ko xamal ne wàcc na liggéey mooy rek bañ demee ba bant bi bi mu doon sukkootoo ak max lekk ko ba bant bi damm, su Seydina Suleymaan daanu, ci lañ door a xamee ne génn àddina. Mu ci war ne kon xamuñ lu nëbbu, loolu la ci bëgg a saxal, war ne jinne yi ñoo yéen a yem rek, ñoo leen tane tuuti xëy na léeg-léeg, waaye ñoo yéen nit ñi yéen a yem rek. Buñ leen jaay yenn yi ba ngeen jàpp ne xam nañ lépp wala mën nañ lépp.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb tuxal xibaar boo xam ne ni wérut yóbbu ko ci ñeneen, ak ndax xibaar boobu wérut te nga tasaare ko bu ci kenn lo
Bu fekkee kenn loru na ca, buñ ca lor buñ ci lorut, am na bàkkaar ba noppi moom ci wax lu amut, am na bàkkaar ci wax lu amut ba noppi. Bu ca kenn loroo nag mu dolliwaat, mu am bàkkaar bu ci dollikuwaat, muy lor gi mu sabab loru nit. Moo tax wàllu xibaar ab jullit da cee war di tey, ab jullit da cee war di tey. Lii mu wax ne bu xamee ne mu nettali ko, moom ci boppam daa wax lu amut. Yonent bi moo ko waxoon, moo ne woon ku nettali xibaar buñ gis ne wérut wala buñ xam ne wérut. Nettali ni ñu ko nettali daa wuute, ñi dañ ko nettali ne xibaar buñ xam ne wérut, fii ñu nettali ko ne xibaar buñ gis ne wérut. Ki ko nettali nee na bokk na ci soskat yi, bokk na ci ñu wax li amut, ñu wax lu amut. Ku wax ku ko defit ngir ñàkk a teey ba tey def nañ luñ ko tere. Xamut ne wérut, waaye nag gëstuut, da ko jot rek daal di jàllale, te dam ko jàllale ku koy saxal la, kooku it lañ def na luñ ko tere, def na luñ ko tere. Waaye ginnaaw xamutoon ne wérut nag, duñu wax ne moom day wax daa wax lu amut, waaye daal def na luñ ko tere te mën na ko yóbbee ci wax lu amut. Boo yàggee mën na ko yóbbee ci lu wax lu amut. Suñu Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne sëgg gi nga xam ne ñenn ñi yënguti ci wàllu ak yaram ñu koy def, lu mel ne kii karaté ak yu demee noonu, mun lan mooy àtteeb sëgg googu ci lislaam?
Sëgg yooyu day am na ci sëgg yooyu warma la, warmaal nuyoo la daal, xeetu nuyoo moo xam ñi tàggat yaram a koy def, moo xam sax defewuñ ko ci buntu tàggat yaram, waaye xeetu nuyoo la rek ak xeetu warmaal, dara newu ci. Xeetu nuyoo la ak xeetu warmaal, dara nekku ci. Aada la ñoo xam noonu la ñuy nuyooyee, noonu la ñuy warmaale, noonu la ñuy warmaalante. Yenn tàggat yaram yi itam fa mu jógee seeni aada daa demee woon noonu, ba tax bu tasaaroo ci àddina si itam, àddina sépp ku koy def ku nekk itam di tënku ci aada yooyee rek. Mooy xeetu nuyoo la rek, yépp xeetu nuyoo la daal, xeetu nuyoo la ak xeetu warmaal rek la, loolu dara nekk ci Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci góor goo xam ne boppam bi jaawagut muy jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ne day tax kawar gi ñuul, ak lan mooy àtteeb jëfandikoo produit yi nga xam ne ni day nooyal kawar?
Ñuulal ki àggut fuñ baaxoo bi jaawe, ki àggut fuñ baaxoo bi jaawe sañ naa ñuulal. Am na ñooñ àgguñ fuñ baaxoo bi jaawe ba noppi bi jaaw, ñooñ sañ nañu ñuulal seen bi jaaw boobu, sañ nañ ko, ndax xeetu wéri di lay xaw a nuru. Buñ ko ñuulal day mel dañuy faju rek, day mel na ko wéri di faju, ndax àgguñ fuñ baaxoo bi jaawe. Ñooñ buñ bi jaawoon sañ nañoo ñuulal, buñ bi jaawat itam bëgg seen kawar gën a ñuul rek mën nañoo ñuulal, dara ñëw ci. Waaye liñ tere mooy ku àgg fuñ baaxoo bi jaawee di ñuulal, di nëbbu bi jaawam, loolu lañ tere. Loolu moom day nuru soppi bindub Yàlla, ndax Yàlla ni binde nit day am foofu li ci ëpp bu ci nit àggee day bi jaaw. Ndax bi jaaw li koy waral rek mooy day am yu ne ci der bi, loo xam ne mooy def ci kawar gi ñuulaay boobu, yuy génn la, lu mel ne yuy sereti ñooy def ñuulaay boobu. Yooyu nag Yàggaay mën naa tax ba duñu amati doole ju ko ñuulal, loolu ay at la. Waaye leneen tam mën naa tax, leneen lu jaxasoo moom mën naa tax mu dem ba du amati doole di ñuulal kawar gi. Loola mooy kuy bi jaaw te àggul fuñ baaxoo bi jaawe, moo tax kooku sëñ naa ñuulal kawaram. Waaye ki àgg fuñ ko baaxoo defee nag, bu ko defee day mel na day soppi bindub Yàlla, ndax ni ko Yàlla bindee bu tolloo fii daa baaxoo bi jaaw. Kon bu ko soppee day mel na kuy soppi bindub Yàlla, day mel na kuy nax nit ñi itam, day mel na kuy nax nit ñi. Moo tax yonente bi ku mel noonu daana ko tere muy ñuulal. Daana ko wax nag ne bu bëggee soppi kawaram mën na koo def beneen couleur boo xam ne ku ko gis xam na ne lii moom du kawaram, moo ko ci def. Bu dee ñuulal nag, koo gis mën naa jàpp ne sa kawar la, mu doon naxaate. Waaye lu mel ne fuddan, moo tax fuddan lañ ko daan def. Ku fuddan kawaram, ku ko gis xam na ne lii moom du kawaram, kawaram bindoowut nii, kon ay naxaate amu ca. Waaye ku ko ñuulal nag day mel ne naxaate da cay am, ndax ku ko gis mën naa jàpp ne nii la kawaram mel, te dëgg-dëgg melut noonu, moom moo ko def. Moo tax kon ki àggul fuñ baaxoo bi jaawe moom sëñ naa ñuulal, waaye ku àgg fuñ baaxoo bi jaawee nag sañut a ñuulal. Bu dee nooyal kawar nag, nooyal ko moom dara nekku ci, sañees na ko ci jamono yépp, jëm fu nit mën di toll sañ naa nooyal kawaram. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan diw kawaram, da ko daan diw. Te foog naa nooyal kawar xëy na du so rek diw, wala diw lañ koy defee mën naa am, waaye daal nit sañ na ko. Rawatina am na ñooñ buñ ci defut dara mën naa dem bay damm, seen kawar mën naa dem bay damm, boobaa def ci lii teemu damm dara néew ci. Bu ca loolu amul sax, nooyal kawar daal dara nekku ci. Bu dee jëmmi nooyal gi rek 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 moo ko moom la ci bëgg, boobaa dara nekku ci, suñu Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb góor goo xam ne dafa dénkaane ne bu fi bàyyi ko nañ ko déjale ci alalam, lañ fay lekk ak lañ fay naan ak lañ fay soxla nañ ko jël ci alalam.
Loolu day gënut, kenn waru koo def, ndax loolu du farat, dara du ci farat. Nit ñi fi des ñoo koy defal seen bopp, kon nañ ko def ci seen alal. Ñoom ñoo koy def, luñ bëgg a def nañ ko def ci seen alal, ndax seen coobare bopp lañ ko defee, kenn santu leen ko. Dénkaan lu ñuy sàkkoo tuyaaba la, dénkaan lu ñuy sàkkoo tuyaaba la. Kon defal dénkaan koo xam ne danga ko jubloo dimbale, loolu lañ jublu ci dénkaan, loo xam dañ koo jubloo dimbale, wala def ko foofu danga jubloo def sa alal ci yoonu Yàlla, dénkaane dara ngir ñu def ko ci jumaa, wala ñu def ko ci ab jàngu, wala ñu def ko fu ñuy faje, wala nga dénkaan dara ngir ñu jox ko diw sàngam, diw sàngam moo xam da nga koo jubloo dimbale. Ndénkaan foofu lañ ko war a dugal. Waaye dénkaane ñu ci dëj, loolu moom gënut. Lu tee nag ku ko def it ndénkaan la dañ koy wéyal, danañ ko wéyal, ndax mënuñoo wax ne loolu lu daganut la. Bu doon lu daganut dee su ko wéyal, bu doon lu daganut la dee su ko wéyal. Waaye ginnaaw lu dagan la nag dees na ko wéyal, waaye nag gënut mu koy def moom. Nit dal alalam bu ca bëggee def ndénkaan na ko def ci yiñ ko miin a defe, yi nga xam ne dimbali nit da caa nekk, wala sàkku tuyaaba ci lenn ci alalam da caa nekk. Waaye da li dajale nit ñi togg ak a lekk ak a naan, loolu kenn waru cee def ndénkaan. Bu ko defee nag dinañ ko wéyal, dinañ ko wéyal, waaye nag moom ci boppam la ñuy wax ne waru koon def, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii moom day laaj mu ne ñaar ñiy sëy muy góor ak jigéen, léeg-léeg ñu àgg ci foo xam ne dañu am jafe-jafe am doom, waaye médecine dem na ci àgg na ci foo xam ne nii léeg-léeg mën nañoo jël liy bàyyeekoo ci jigéen ji ak liy bàyyeekoo ci góor gi, ñu def seeni pexe ngir ëmb mën a am.
Mu ne ndax bu ñu defee loolu, bu ëmb sosoo, ëmb boobu dañuy jàpp ne kon góor gee ko jur?
Waaw, loolu de am na anam yu bari yu ñu ciy def. Am na ci yu dagan, am na ci yu daganut. Mooy mën nañoo jële ci góor, jële ci jigéen, boole leen ba ëmb bi sosu, ba ëmb sosu, ñu jël ëmb bi nag delloo ko jigéen ji, mooy defal dugalaatal ko jigéen ji fi muy ëmbee mu àggale ko. Loolu am na. Waaye am na ñoo xam ne dañuy jële ci góor, jële ci jigéen, jox ko jeneen jigéen mu ëmb ko, ëmbal ko jeneen jigéen. Loolu moom daganut, loolu daganut. Jeneen jigéen jee sequt ak góor gi dara, kon dara góor gi warta dem ci biir jigéen joojee. Waaye bu fekkee nag dañoo jële ci góor, jële ci soxnaam, boole dugal ci soxnaam, loolu li tax ñu koy def mooy dafa am jigéen ñoo xam ne fi ñuy ëmbee, jamono yi ab ëmb di sosoo, munta sosoo fi ñuy ëmbee ñoom, fi ñuy ëmbee ab ëmb mënu faa sosoo, ndax benn day tàng tàngoor woo xam ne du ko attan. Waaye nag bu demee ba sosu dana fa mën a nekk. Moo tax foofu dañuy jël ci ñoom ñaar dugal ko ci ay tiwyo lañ koy wax, ay tiwo lañ koy def, ay béréb yoo xam daal day ay weer lay doon yoo xam ne day mel ne fi doom di fi ëmb di sosoo ci biiru nit. Ba fa sosoo ba noppi nag ñu jël ko nag dugalal ko jigéen ji, ndax sosu fa la nanguwut, waaye bu sosoo ba noppi moom dana fa mën a nekk. Bu ko defee mu ëmb ba mucc jot mu mucc. Loolu dagan na moom. Bu fekkee ñaar dañuy sëy te jigéen ji lu mel noonu ko dal, moom ëmb munta sosoo ci moom, waaye nag mën naa mate ci moom, kon mën nañoo sos ëmb bi feneen dugalal ko ko mu àggale ko, loolu dagan na moom. Waaye nag jël ci góor, jël ci soxnaam, jox ko keneen mu ëmb ko, loolu ñu ngi koy def, tubaab yaa ngi koy def, waaye nag daganut, daganut. Xëy na ñi wax ne la ca dagan daal mooy bu doon keneen ki ñu koy jox ba tey soxnas boroom kër bi la, looloo tane. Kon góor gu am ñaari soxna wala lu ko ëpp, am na ci soxna sos moom munta ëmb, ñu jëlee ci góor gi, jëlee ci soxna soose, ëmbal ko seneen soxnas góor gi, loolu la am ñu wax ne moom mën naa dagan. Waaye bu dee ab jàmbur moom munta dagan. Kon am na ci lu ma dagan, sëñ Cheikh, am na ci lu munta dagan. La ca dagan nag, doom ju ci juddoo góor gi moo ko jur, ndax ci moom lañ jële, ci moom lañ jële, jële ci soxnaam. Yaar yooyu ñu am fuñ ko jaarale ab diir door ko delloo ci soxna si. Boobaa ñoom ñaar ñooy ay waajuram. Waaye nag jox ko dugal ko ci beneen jàmbur nag, loolu moom luñ man la, ñu ngi koy def, waaye du lu dagan ci waxi borom xam-xam yi. La ca ñenn daganal mooy bu doon ak keneen ki ñu koy defal day soxna si góor gi itam.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb sharia ci ñu jël azaka jox ko jigéen joo xam ne ni mi ngi ci sëy, azaka wala azakay murum koor.
Asaka, jox asaka jigéen ju nekk cib sëy, loolu lay laaj ndax sañees na ko. Li tax xëy na ñu laaj ko mooy ne jigéen borom këram moo ko war a yor, moo ko war a yor, ba tax na ak ñàkkam daanaka du ak ñàkk, ndax ñàkk mooy koo xam ne ay aajoom mënta faju, mënu koo faj. Moom nag ay aajoom waru koo faj, moom keneen a ko war a faj, ba tax na ak ñàkkam day mel ne amut maanaam lool. Xëy na loolu tax laaj bi ñëw. Dañ naan bu fekkee moom borom këram mi ngi fi, bu jigéen ji, jigéen mën naa am, am na jigéen ñi am alal ak fu ñu ko mën di amee, Dañ koy doon wala ñu may leen ko wala ñu liggéey ba am ko. Ñooñu am nañ, waaye am na ñu amut loola, kon ñàkk nañ. Waaye bu ñàkkee it te am borom kër nag, borom kër bi nekk fi nekk ak ñoom, boobaa dañ naan ñoom ñàkkuñ. Kon bu ñàkk dee am góor, borom kër baay ñàkk. Kon kuy joxe asaka bëgg koo jox jigéen ji, na xool borom kër bi. Bu dee borom kër bi ko am la, kon waru koo jox ndax dana ko fajale aajoom, warut a jox jigéen ji ndax borom kër dana ko fajale aajoom. Bu dee borom kër bi ku ñàkk la nag, na ko jox borom kër bi, borom kër bi moom la koy jox, borom kër bi di ci fajaale aajoy soxna si bu fekkee mi ngi fi. Dañ naan bu fi nekkut nag, borom kër bi nekku fi te jigéen ji ñàkk na, mooy borom kër bi daal mënu koo taxaw ndax nekku fi. Bu fi nekkoon nga jox ko ko mu ko ci taxaw, waaye ginnaaw nekku fi te loxoom jotut ginnaawam ba mu koy mën a taxaw, kon sañees na koo jox moom jigéen ji, ndax moom ñëpp a yam, am na yitte, am nay aajo te mënu koo faj, amul ku ko mën a fajal itam, ku mu war ku koy mën a fajal nekku fi, kon danañ ko mën a jox asaka ñu koy mën a joxe góor. Wala sax bu fi borom këram nekkoon sax man ko sax man ko fajal aajoom itam, waaye jigéen ji la tax ñu koy jox asaka mooy ay bor, ay bor mooy ay bor da ko sonal boobu sañ nañ ko cee jox, donte borom këram mi ngi fi te am na itam, ndax loola du faratay borom kër bi, du farataam mu koy fayal ay borom, du farata ci moom mu koy fayal ay borom. Te ku amee bor nag bokk na ci ñi yeyoo asaka ngir loola, ngir bor ya, du ngir ak ñàkk waaye ngir bor ya. Kon jigéen mënees na ko jox asaka ngir ay bor yum amee yoo xam ne ku ko amee yeyoo nañ jox ko asaka, sañ nañ ko caa jox. Duñ xool borom këram ndax mën naag mënut, ndax mi ngi fekk nekku fi. Waaye bu dee ngir ak ñàkk la nag, moom dañuy xool ndax borom këram mi ngi fi ak ndax am na wala amut, wala mi ngi fekk nekku fi. Bu fi nekkee te amut, dañ koy jox borom kër bi kon mu taxawu ko ci. Bu amee nag, moo xam mi ngi fi moo xam newu fi, moom bu amee dañ koy bàyyeeg borom këram bi am mu di ko fajal ay aajoom, waaye dee su ko jox asaka ngir ak ñàkk. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii moom day laaj mu ne ndax góor sañ naa séq ak soxnaam te mu xam ne bu noppee sax bu dee sangu janaaba am na ay cëram yoo xam du ko mën a sangaale?
Góor gu xam ne bu bëggee sangu am na ci cëram lu mu dul mën a raxas, ndax kon dana sañ a def luy waral sangu ci moom? Dana ko sañ, dana ko sañ, ndax lu ne bu ci nit àggee am na yoon wuñ koy jaarale, dañ koy jaarale. Lam man lañ koy defloo, lam mënut ñu defloo ko leneen wala ñu defloo ko lam man. Mooy sangu kum warit du caageenu sangu rek lay mën a def mu baax, waaye bu fekkee mënta sangu ngir amut lum sangoo, amut ndox mum sangoo, day tiim, day tiim. Ni nga xamee ne bu waroon a jàpp te amul ndox mum jàppe day tiim. Bu waree sangu it te munta sangu ndax ak wéradi ba tey day tiim. Nit nga xamee ne ku waroon a jàpp bu munta jàpp ngir ak wéradi day tiim. Kon duñ wax ne rek ginnaaw xam na ne du mën a sangu wala du mën a sangu cëram yépp rek kon sañut a def luy waral sangu ci moom. Sañ na koo def, bu ko defee ba sangu war nag ñu door a xool nag la muy def. Mën naa sangu na sangu, munta sangu na def la ko munta sangu di def. Bu fekkee yenn cër yi la munta raxas, li ñuy tuddee masaa, bu fekkee dañ koo bànd, dafa am bànd mu masaa ci kaw xamees na ko. Bu fekkee jéggi na dayo ba daanaka bu ko kiiwit mu bàyyi sang cangaay li ci boppam dem tiim, mu bàyyi cangaay li tiim. Kon daal liñ bëgg a wax rek mooy xam ne doo mën a sangu du tax ñu ne kon sañoo def luy waral sangu ci yow, ndax ku munta sangu it am na leneen luñ ko tegal, luñ ko tëralal lu mën a def. Sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj Mu ne ndax dagan na ci ab docteur mu jëfandikoo lu koy doroge bu dee def benn opération?
Ndax ji dagan na ci docteur muy def lu koy tàggaleeg sagoom? Daa mel ne loolu la wax, muy dorogewu. Muy dorogewu bu fekkee day def opération. Muy bëgg opérer nit mu dorogewu moom mi opéré, ndax dagan na? Loolu kay daganut. Loolu kay daganut. Xëy na ci xalaati nit ñi, ko mu am na amut, mais waaye nit ñi ñenn ñi ci seeni xalaat dañoo jàpp ne yenn yi bu ko nit di def day laaj ak dëgër wala ak ñeme, te loolu nag tàggoog sagoom ci la koy gën a def. Loolu nit ñee koy xalaat, ndax am na, xaw ma am na amut, waaye tàgg luy màndal daal, luy màndal moom nit du ko jëfandikoo ci coobareem. Luy tàggale nit ak sagoom du ko jëfandikoo ci coobareem. Te bu dul lenn itam tàggoog sago kay wóorut, ku xas tàggoog sagoom kay ki mu war a opéré sax mën na koo gaañ far. Tàggoog sago, nit tàggoog sagoom ba noppi ñëwaat da ngay opéré, da ngay tàggoog sago ngir nga mën a opéré, ndax loolu wóorul. Ku tàggoog sagoom kay mën naa gaañ ki muy opéré sax. Bu dul loolu itam nit moom war te tàggoog sagoom ci coobareem, def lu koy tàggaleeg sagoom ci coobareem waru koo def. Bu fekkee da koo mënut, keneen def ko. Bu dee da ko mënut, te foog naa ne sax nag nit du jàng ba nekk chirurgien nga xam ne opéré mooy liggéeyam ba noppi ñu naan mënu ko, bu tàggut bu ànd ak sagoom du ko man. Ok, liggéey boobu da dul liggéeyam, kon da dul liggéeyam. Nañ seet ñam doon seen liggéey ñu di ko def. Waaye koo xam day tàggoog sagoom door a mën a opéré, kooku nekkut chirurgien boo xam ne opéré mooy wàllam. Foogu ma ne sax nag war na am, xëy na nit ñi koy laaj nii rek, waaye foogu ma ne luñ mën a wax ne nit ki day tàggoog sagoom door a mën a opéré. Bu àggoon foofa kon dañ naan ko bàyyil ki mën a opéré te ànd ak sagoom mu ñëw opéré, te yow nga bàyyi bañ a tàggoog sa sago bañ a opéré. Sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku woor muy jëfandikoo pompe yi nga xam ne ñi amee asma ñoo koy jëfandikoo?
Waaw, yooyu day pompe yi nga xam ne ñi am asma dañ koy jëfandikoo, boroom xam-xam dañ cee wuute, ndax dañoo wuute ci niñ ko firee, niñ ko firee ci lañ wuute. Ñii dañ ne gaz la rek, ñii ne cóolool la. Cóolool nag ndox la, ndax ndox lay doone cóolool. Lu doon cóolool bu tagee fenn rek day doon ndox. Wuute gi ñu wuute ci niñ ko firee nag moo tax ñu wuute ci àtte bi ñu koy jox. Ku ne gaz la rek danaan kon du yàq koor, ndax du lekk du naan, du yàq koor, gaz la rek, ngelaw la, gaz mooy ngelaw rek. Ku ne cóolool la nag danaan day yàq koor, ndax bu dajaloo ci biir day doon ndox. Waaye li gën a wóor xëy na mën cee noppal nit daal mooy mu xam ne asthme ak wéradi la, ak wéradi. Ku wéradi nag mën naa bañ a woor, rawatina bu waree jëfandikoo garab, te garab gi ñu naan ko day yàq koor, kon sañ naa bañ a woor. Jërul mu cee nekk naan dina ko yàq du ko yàq, na bañ a woor tey faju. Bu amee diggante bu muy deñ mu cay fay, bu amul benn diggante bu muy deñ it mu xam ne kon dafa am ngànt lu dul teggiku. Loolu am na ñu ko am, ko am ngànt lu dul teggiku. Am na ñu ne dara waru ko, Yàlla mi ko tegoon koor moo ko teggil rek. Am na ñu ne nag lu mu waroon a war da koy sarxe, bis mu war a war bu ne day sarxe. Waaye daal kon li gën a wóor ci ko am asthme tey jëfandikoo pompe, moom mën naa bañ a woor rek, ndax wére dina te pompe boobu garab la gu muy jëfandikoo. Waaye liñ jublu mooy bu xëyee woor ba munta ñàkk ak jëfandikoo pompe, mu jëfandikoo ko te xam ne dog na. Saa bu ne ba munta ñàkk a jëfandikoo pompe, mu jëfandikoo te xam ne dog na. Bu demee ba mën koo fay fay, bu fekkee du dañ mukk, mu xam ne dafa am ngànt lu dañ mukk rek. Loolu daal moo gën a wóor ci moom. Am na nag ñu ne du ko yàq, jëfandikoo pompe bi ñu jëfandikoo ci ku asthme du yàq koor.
Loolu itam xëy nit mën na koo jëfe itam, mën na cee sukkandiku itam ba bu ko asthme, bu ko crise dikkalee, crise asthme bu mu war a jël pompe itam, bu ko jëlee mu jàpp ne kooram yàquwut, mu àggale kooram. Suñu Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ñuy génne azaka te waxtoom jotagut?
Génne asaka te waxtoom jotagul mooy alal ji nga xam ne daa war a mat at ginnaaw bi matee, ginnaaw bi matee lu asaka ji war, mu am at ñu door a génne. Ndax manees naa génne te matagul at? Mat na lii tax asaka war caa génn, waaye nag matagut at. Loolu de boroom xam-xam yu bari wax nañ ne bu at mi desee lu néew, weer wala ñaari weer, mën naa am sabab yu tax ñu maye nit ki génne ko. Bu dee am na ku yayoo asaka kum xam, koo xam ne bu toogaatoon ñaari weer yi itam dana ko jox ci asaka ji, te toll na nag foo xam ne moom am na aajo ju tar joo xam ne laaj na ñu taxawu ko ci saasi, te ci asaka ji la ko mën a taxawoo, kookam daañu wax ne sañ naa jël ci asaka ji jox kooku nga xam ne ku yeyoo asaka la, te bu négoon ba waxtu yu jotit dana ko jox. Waaye toll na tolluwaay boo xam ne nag du ku mën a nég moom ñu teel koo jox. Lu mel noonu ñu bari ci borom xam-xam nee nañ dana maye ñu teele asaka, teele génne ko te waxtu matagut, waxtu yu jotagut, waaye day fekk la cay des bariwut, day fekk itam yitte ju mel noonu, aaju ju mel noonu moo koy waral. Boobaa kon dara la ciy doon, waaye doon lépp. Kon du doon ne nit ki asakaam jépp lay génne te waxtu yu jotagut, waaye am na mën na caa génne dara ngir sabab bu mel noonu te waxtu yu jotagut. Bu waxtu yu jotee nag la ca des mu génne la lay mottali asakaam, mu génne ko dugal ko fu mu koy dugal. Suñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne benn rakka moo ko raw ci julli naafila yi ñu def ci weeru koor gi, maanaam dafa ñëw fekk imaam bi nekk ci ñaareelu rakka bi.
Waaw, kuñ jiitu ci julli moom naafila ak farata ñoo ci yam. Kuñ jiitu ci julli moom day ànd ak ilimaan, saa bu ilimaan sëlmalee mu mottali lim ko rawe woon, moo xam farata la nekkoon, moo xam nekkutoon ci farata, ndax julli gi moom ginnaaw dugg na ci da koy matal. Ginnaaw fekk na ilimaan jiitoo ko lenn itam, lam ko jiitoo bu ilimaan noppee da koy matal. Kon farata ak lul farata ñoo ci yem ci matal gum koy matal. Xanaa kay mën nañ ne bu fekkoon ne xam na ne bu ko bëggee matal danañ ko rawaat, bu dee xam na ne moom ilimaan da ko fekk ñaareelu rakkaam bi mottalee, xam na ne moom dana mën a matal mottali rakkat ba noppi ñëwaat dabaat ilimaan te du ko rawaat, boobaa moom da koy mottali, day dugg mottali ko. Bu fekkoon ne dafa ñëw fekk ilimaan ne ci ñaareelu rakk bi tuuti des ci, nga xam ne bu àndoon ak moom itam bu noppee ñaar rakk lay julli, te xam na ne bu ko naree julli da koy rawaat, kon day bañ a dugg ci julli gi, day taxaw xaar ko rek. Bu agsee fekk ilimaan di bëgg a sëlmal, day taxaw xaar ko rek, bu sëlmalee mu ànd ak moom, tàmbaleek moom ànd ak moom. Bu fekkee bëgg naa matal lim bi, bu ilimaan demee ba dese wit, mu tàggook ilimaan dem mottali ab limam, defal boppam wit. Waaye bu xasee dugg ci julli gi ilimaan moom, bu ilimaan noppee day mottali, moo xam farata la, moo xam du farata. Suñu Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax gone su wooree kooram dina wér?
Gone bu wooree kooram dana wér, dana wér, te dana ci am tuyaaba itam, dana ci am tuyaaba. Te kilifaam sax war na koy tàmmuloo woor, bu demee ba am lum ci man rek wan mën na koy tàmmuloo, donte du ko worloo bëccëg bi yépp sax, rawatina bu ko bëggalee boppam. Am na xale yu koy bëggal, xale yu bari sax léegi ñoo koy bëggal seen bopp, dañ koy teel a bëgg. Buñ ko teelee bëgg ne leen acca, waaye nag ne leen yéen nag gone ngeen, xale moom Bu wooree, bu demee ba nar a kii it mën naa naan, wala bu demee ba tusbaar mën naa lekk te woor ba takkusaan. Di ko defe noonu ngir mu tàggatu ci lu mu gën di yàgg muy gën di mën a yokk li muy woor ba mën a àgg ci woor bëccëg bi yëpp. Waaye bu mënee woor bëccëg bi yëpp ba woor ko it, koor gi baax na te dina ci am tuyaaba itam. Loolu kon sëñ Cheikh mooy atteb gone guy woor, koor gi dana wér te dana ci am itam tuyaaba.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jaaykat mu yokk njëgul li muy jaay, lu war a jar 10 mu jaayee ko 20 wala lu ko ëpp?
Mu ful ko daal, mu ful, mu ful, mu ful, mu ful, wala boog mu am bénéfice bu tolloog lam jënde woon. Bénéfice moom ca dëgg-dëgg amut fu mu yam, amut fu mu yam. Kiy jaay lu mën di jaaye, li feeg kim jaay ci coobareem la jënde, tey moom mi jaay naxu ko, naxu, waxu ko lu amut, waxu ko lu amut, waaye dana ko lii laa jaaye, moom itam mu jaral ko mu jënd. Bu demee noonu rek njaay ma wér na, moom wér na, njaay mi wér na. Waaye la gën a rafet nag mooy nit bañ a wut yenn bénéfice yi, bénéfice yu ëpp yi mu bañ koo wut. Bu ko wutoon ba am ko it, njaay mi wér na. Waaye li gën a rafet nag mooy mu bañ a wut bénéfice yu ëpp yi, ndax mën naa am léeg-léeg nit dana jënd dara te fekk daa xamul njëg la, moo tax daa xamul lim yeyoo. Waaye bu xamoon lim yeyool du ko jënde, du ko nangoo jënde loolu. Kon nag boo ko jaayee lu ëpp lool lam yeyoo, fekk moom da koo xamut, boobaa ci wet dëgg la, ci coobareem la jënde, waaye nag ñàkk gam ñàkk xam lam war a jar moo tax mu jënde ko noonu. Kon li jaadu, li gën mooy kuy jaay muy bañ a teg bénéfice bu ëpp, muy bañ a teg bénéfice bu ëpp, ndax ñi ñuy jaay am na ci ñooñ ñàkk a xam moo tax ñu jënde loola, waaye buñ xamoon li mu war a jar duñ ko jënde loola. Donte nag ginnaaw ci coobareem la jënde, te moom mi jaay itam amul genn nax buñ ko ci nax, waxu ko ci lu amut, kon njaay ma lu wér lay doon, suñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii day laaj mu ne xadis bi la bëgg ñu leeral ko ko: Iyaakum wa dhanna fa inna dhanna akdabu alxadis, fa inna dhanna akdabu alxadis. Mu ne ñu leeral ko xadis bi mooy lan.
Boobu di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ci moytuloo njort, njort di wane ne njortu daal daanaka moo gën a doon wax lu dul dëgg. Loolu nag dañ niñ koy firee mooy dañ naan njort lu tegewul ci cëslaay, ci cëslaay lu ko mat. Njort lu mel noonu la ñuy wax, njort loo xam nit ki tegewu ci jenn cëslaay ju yanu maanaa, njort lu mel noonu la ñuy wax. Njort loolu moom mooy li ñu doon wax léegi rek, koo xam ne lu mu jot rek daal di jottali, daal di jàllale, koo xam ne xibaar bu mu jot rek daal di koy jàllale, jàllale saxal. Ku mel noonu daanaka day wax lu amut, daanaka day wax lu amut. Muy wax ne moo gën a doon wax lu amut, moo gën a doon wax lu amut. Mu ne lu tax mooy ki nga xam ne day wax lu amut te moom tegu ko fenn, daa ñëw rek sos, kooku nit ñi mën nañ koo xam. Waaye kii wane da koo teg fenn nag, waaye fa mu ko teg nag moo dul teguwaay, kooku mën naa nax nit ñi bañ jàpp ni la muy wax lu am la. Kon moo ëpp lor, moo ëpp lor. Kon nit ba tey balaa saxal mbir na ko teg ci teguwaay bu dëgër. Njort kenn terewu ko, jëmmi njort ci boppam rek, waaye njort lu tegewul ci cëslaay lu ko mat moom la ñuy tere. Waaye njort lu tege ci cëslaay lu ko mat, àddina si loolu rek la ñuy dundee, lépp ci sunu dund ci njort lañ koy teg. Waaye nag njort lu tege ci cëslaay lu ko mat ci lañ koy teg. Nit ki du caageenu balaa def lenn rek da cee am lu ko wóor a wóor a wóor a wóor, man koo waat rek. Déedéet, nit du ne day àgg ci mën a waat mbir rek door caa dugg, waaye nag dana am fu mu ko teg ba jàpp ne daal nii la demee.
Bu fekkee ne tegu ko ci teguwaay bu ko mat nag, loolu la mooy njort li ñuy tere, di wax ne ki koy def di ca sukkandiku daanaka kuy wax lu amut la, ñu ko waxe woon ci ginnaaw, sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy gis-gisu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci firi alquranul karim?
Suñ bu mag bi day ci Masaalikul Jinaan dafa wax ne xam-xam yi bi ci gën mooy xam-xam bi maye wéetal Yàlla, kennal Yàlla, muy tawxiid. La ca topp mooy firi alquranul karim. Mooy kon mooy bu tawxiid jàllee moo gën ci xam-xam yi. Firi alquranul karim bu jàllee, xadis topp ci, bu jàllee yeneen yi ñëw. Noonu la ko waxe ci Masaalikul Jinaan: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsiru lil qur'aani, summa alxadiisu qaalahu daymaani, wa xayruha min baadi da wa zayni ilmu tafaquhi bi xayri mayni. Kon yooyu la wax, door a andi nag yeneen yi ca topp. Xëy na nag danañ di wax ay wax yooyu day wane ne sëñ bi daana tere firi alquran. Bu wéree mën naa mu am ci lu wér, waaye lu ca wérit fi ñu koy mën a jëmee rek mooy daana ko tere ñi nga xam ne sart yi dajewut ci ñoom. Daana ko tere ñi sart yi dajewut ci ñoom, ndax firi alquran dafa am lum laaj. Lim laaj nag, kum nekkul ci moom, kooku dañ ko ko war a tere, ndax bu ko defee rek sosal Yàlla da cay yomb. Sosal Yàlla mooy di firi alquran te lam laaj nit ki amu ko, kooko day mel ne kuy sosal Yàlla. Te sosal Yàlla nag day lu rëy loo xam ne képp ku amul njaboot war nga leen a tere lu leen ko mën a yóbbe. Kon bu fekkee tere gi am na, foofa rek lay mën a jëm, waaye mënta jëm ci ne moom kenn sañu koo def. Loolu mënta nekk sax, mënta nekk. Alquran Yàllaa ko wàcce di wax ak nit ñi, kon amul kenn ku mën a wax nit ñi ne lii Yàlla wàcce ci yéen ngir wax ceeg yéen, bu leen ko jéem a xam. Mënta nekk, mënta nekk. Waaye nag ku amul jumtukaayu wax ci nag, buum ci wax, loolu moom dañ ko war a def. Képp kuy kilifa war naa tere njabootam ku ci amul jumtukaay lu mën di doon rek, lu mën di doon, ku amul jumtukaayu dugg ca, war na koo tere mu dugg ci. Waaye munta doon moom tere koo xam ne da koo tere ñépp ci anam yépp, loolu munta nekk. Alxuraan Yàlla ko wàcce di ci wax ak nit ñi, kenn munta wax nit ñi ne leen lii Yàlla di wax ak yéen nag bu leen ko jéem a xam, loolu munta nekk. Kon foog naa ne sëñ Cheikh, lim bind daal mooy ne bu tawxiid jàllee, firi alxuraan moo gën ci xam-xam yi, te alxuraan Yàlla da ciy wax ak nit ñi, te tekki ko mooy tax nit ñi mën a xam lim ci wax ak ñoom. Waaye nag tekki ga dafa laaj ay jumtukaay yoo xam ne kum nekkul ci moom waru caa dugg. Kooka nag war dañ ko koo tere. Bu fekkee sëñ bi tere na ko, kooka la koy tere, waaye du ko tere ñépp ba faaw, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii day laaj mu ne benn waaye ngi nii boo xam ne dafa dugg ci jàkka ji ci waxtu suba, tasanteeg imaam bi di sëlmal. Mu ne ndax danañ ko may kon mu julli ñaar rakkay fajar door a julli suba, wala day ñëw rek bàyyi fajar julli ñaar rakkay suba?
Bu dee ci saasi la noonu rek day ak seen dajante ilimaan di sëlmal, kooku moom ba léegi mi ngi ci njëlbeenu waxtu wi, kooku mën naa julli julli gi dul farata, bu noppee julli farata ji. Bu fekkoon daa sëlmal nag ab diir, fekk jant bi fenk gut sax waaye tàmbul naa leer, boobaa moom day julli farata ji rek. Bu bëggee julli li dul farata nag, mën naa bàyyi ba jant bi fenk ba yëkkatiku lu mat ay 30 minute daal. Bu jant bi fenkee ba mat 30 minute mu door a julli. Waaye bu dee yilimaan daa sëlmal rek mu agsi, kooku mën naa julli li dul farata bu noppee julli farata ji.
Ndax ba léegi ñu ngi ci waxtu fajar yi ba léegi, njëlbeenu fajar ñu ngi ci ba léegi. Sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne dañuy wax ne alquran mooy matière xam-xam yépp, xam-xam yépp ci lañ bàyyi ko. Mu ne loolu nu mën a nekkee, ak bu dee matière scientifique yi lu mu joteeg wax jooju wala lu mu joteeg alquran, ndax day dugg ci biir wala déet?
Waaw, loolu day ñi ko waxit nag dañ caa jublu xam-xami lislaam yi lañ ci jublu. Bu ñu naan alquran ci la xam-xam yépp jóge, xam-xami lislaam yi lañ ci jublu, xam-xami lislaam yi, xam-xami diine, xam-xami diine lañ jublu. Mooy xam-xam yi xamal nit ki li Yàlla bëgg ci moom ak ni mu ko bëggee ci moom. Xam-xam yooyu yépp ci alquran la jóge. Xam-xam yeneen yi nga xam ne nit a koy gëstul boppam nag ci xel mi ko Yàlla jox ak jamono ji Yàlla bind mu di ko gis di jànkonteeg moom, di jëfandikoo xelam ba mën a àgg ci yenn xam-xam yi, yooye taxut a jóg alquran, taxu koo jóg. Alquran ñëwut ngir jàngal nit ñi xam-xam yooye. Xam-xam yooye Yàlla nit ñi la bàyyi ñu ci àggal seen bopp. Donte nag am na ci alquran ay béréb yooyu dana ca wax yooyu, xam nañ ne jamono jooja xam-xam yi àggagu fa woon. Bi xam-xam yi demee ba àgg fuñ mën a xame yenn yi liñ xam, gis nañ ne alquran waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Loolu firiwul ne alquran loolaa ko tax a jóg, waaye ginnaaw Yàlla mooy wax te Yàlla moo bind, xam-xam itam day feeñal rek li Yàlla bind, day feeñal li Yàlla bind. Kon Yàlla mi bind bu waxee ca lim bind, buñ demee ba nit àgg ci mën a feeñal li Yàlla bind, la muy feeñal du mën a wuteeg la Yàlla wax, ndax Yàlla mi bind moo waxoon, kon lam wax moom moo wér. Bu nit àggee ci mën a feeñal li Yàlla bind it, lu mu àgg ci mën ko feeñal ci xelum boppam it, du mën a wuteeg la Yàlla waxoon ca loola. Waaye nag loolu tax koo jóg. Buñ naan alquran mooy ci la xam-xam yépp jógee, xam-xam yi diine moo tax ñuy wax, waaye jubluwuñ lépp lu ñu tudde xam-xam ci àddina ñu ne ci alquran la jóge, taxu koo jóg. Loolu Yàlla da ko bàyyee nit ñi ñuy jëfandikoo seeni xel ak seeni xalaat ak seeni man-man ba fuñ ca mën a àgg àgg fa, di ko jariñoo seenu dund, di gën a yombal seenu dund. Waaye alquran li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy lu gindi nit ñi, tëral leen aw yoon waaw buñ ci jaaree seen dundu àddina dana jag, te bu ëllëgee itam seen àllaaxira jag. Sëriñ Cheikh.
Kii moom day laaj lan mooy atteb koo xam ne dafa woor mas yu génn ci moom te du yëg-yëg bu mu am ba tax mu génn. Mu ne ndax kooku day fay ba noppi boole ci kafaara wala déet?
Lenn waru ko ci ñaar yëpp, dara waru ko ci, dara waru ko ci. Bu dee dafa génn noonu rek, du lum sabablu, àndut ak bànneex, laaj bi noonu la demee. Bu demee noonu dara waru ko ci, kooram yàquwut, kooram yàquwut ba muy fay wala ñu sax ñuy weesu fay. La ko gën a mag sax bu génnoon, muy man yi moo gën a mag, bu génnoon ci anam googu sax yàquwut koor, sàkkantuma nag machine yi gën a ndaw. Kon yooyu lu ci génn te sabablu gu nit ki sabablu moo génnal boppam rek, loola lenn yàqu ci koor, lenn yàqu ci koor. Bu doon masi nag bu nit ki sababloo nag, bu sababloo ba mu génn, foofa lay yàqe koor. Bu ko yàqee itam nag day fay rek bu dee masi. Bu dee mani yi nag, bu ko sababloo ba mu génn moom kooram day yàqu te day kafaare itam. Loolu mooy liñ gën a jàpp, donte lu ci ne nag am na yeneen wax ci borom xam-xam yi waxtaane, liñ jàpp ci ñaar yooyu daal mooy loolu. Lu ci mën di noonu nag, bu fekkee du sabablu gum sabablu moom amu ci lenn lu yàq kooram. Sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ñan ñoo gën a yeey ci ràmm gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ram moom, ak rammam moom moo ko waxal boppam. Wax na ne ñiy gën a jariñu ci rammam, ñiy gën a texe ci rammam, wala ki ciy gën a texe, kiy gën a texe ci rammam mooy ku wax laa ilaha illa allah te muy lu dëggu ci moom, Mooy ku gëm Yàlla, wéetal Yàlla, kennal Yàlla, kooka moo gën a yay ci ràmmam, mooy gën a jariñ ci ràmmam, mooy gën a texe ci ràmmam. Kon mooy rek ab jullit ku faatoo ak ngëm gu wér rek moo gën a yey ci ràmmam, suñu Cheikh. Ci nettali yi niñ ko nettalee, yii dañ ko nettalee ne dane ci gën a yey, waaye yi ëpp ëpp nag danaan ci gën a texe ci sama ràmm, ki gën a texee ci sama ràmm. Yi ëpp noonu la ko nettalee. Waaye lu mu ci mën doon la ca ànd moom mooy ki nga xam ne dafa wax laa ilaha illallah te mu dëgg ci moom. Mooy kon dafa kennal Yàlla, dafa wéetal Yàlla.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne amut lu mu joxe azakay muurum koor, ndax muurum koor da koy wàcc wala da koy lebi?
Kii waxtu génn muurum koor jot te amul lu mu ko génnee, ndax day leb génne wala rek da koy wàcc? Bu dee ci ngir mi de, bu dee ci ngir mi dañ naan day leb. Bu xamee ne dana mën a fay, bu amee ku ko mën a lebal tam xam ne dana mën a fay, kon day leb. Day leb lu tolloog li mu war a génne joxe ko. Bu fekkee nag amut te it xamut, yaakaarut ne dana mën a fay, kon moom da koy wàcc rek, da koy wàcc ci ngir mi. Bu dee ci ñeneen ñëpp dañ naan nag amut fenn fu leb di ware, bu mënul rek mënut, da koy wàcc. Waaye ngir mi dañ naan nag bu dee mën naa leb te xam ne bu lebee dana mën a fay, boobaa na leb. Loolu tam xëy na lu yanu maanaam, ndax muurum ko taxut mu doon lu diis lool, te am na luñ ci jublu, xëy na leb ngir joxe ko, boo mënee fay fayit lu yanu maanaa la, suñ seet.
Kii moom day laaj mu ne ndax xadis bi wér na, muy xadis bi ñu ne man nasiya wa huwa saaimun fa akala aw shariba fal yutimma sawma fa innama at'amahu llahu wa saqaahu.
Xadis boobu mooy ku juubu ci koor na mottali kooram, Yàllaa ko, bu dee lum lekk la Yàllaa ko ko jox, bu dee lum naan la Yàllaa ko jox, day mel ne Yàllaa ko lekk loo wala Yàllaa ko naan loo rek, kon na mottali kooram. Loolu ku ko waxee noonu ci wolof, dégg ko ci noonu ci wolof, waaye xadis bu wér la, bu wér la, ndax Buxaari yi andi na ko, Muslim andi na ko, ñeneen ñi des andi nañ ko itam. Kon wuute wuñ ci ak wéram, waaye ci piri mi lañu wuute, piri mi ci lañu wuute. Am na ñu ko firee ni ñëwee ci kaw gi rek, te mooy ni ma ko waxee ci wolof rek, ku juubu ci koor na mottali kooram, Yàllaa ko lekk loo, bu fekkee dafa lekk, bu dee dafa naan Yàllaa ko naan loo. Am na ñu ko firee noonu ne kon yàquwut koor, ku juubu kooram yàquwut. Waaye bu dee ci ngër mi dañ naan lim ci jublu mooy du ci am bàkkaar, du ci am bàkkaar. Day mottali, mooy day jàpp itam, mooy du day mel ne ku woor, li des ci bëccëg bi rek da ciy mel ne ku woor. Waaye nag koor gi yàqu na moom, ndax bu ku lekk moom kooram yàqu na, ndax ku woor mooy bañ a lekk, bañ a lekk. Kon bu lekkee koor gi yàqu na, bañ a naan, bu naanee koor gi yàqu na. Waaye nag na mel ne ñi woor ci li des ci bëccëg bi, mooy liñ tere ku woor bu mu ko defaat ci li des ci bëccëg bi, kon day mel ne daa mottali kooram. Waaye nag koor gi yàqu na, kon da koy fay moom. Noonu ne ko ngir ñi di firee Imam Malik, koor gi yàqu na, dana ko fay, waaye bëccëg bi day jàpp li des ci bëccëg bi, day jàpp mooy day wéy mel ne ku woor, day wéy mel ne ku woor. Liñ tere ku woor du ko defaat ci bëccëg bi, waaye nag dana fay, ndax koor gi moom yàqu na. Yàq gi da koo tayut, moo tax du ci am bàkkaar, moo tax it benn bis bi rek lay fay, waaye nag yàqu na. Ñeneen nag dañ naan yàquwut, dañ koo dégg noonu ne koor gi yàquwut, day àggale kooram te du fay dara ndax yàquwut.
Sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb jigéen ji nga xam ne day yëg luy tooy ci kanamam, mu ne ndax tooy tooy yooyu bu génnee day war ci moom mu sangu?
Sangu moom li koy waral rek mooy bu dee ci luy génn ci nit lay doon, mooy bu dee jigéen mu nekk mani wala mu nekk dereti mbaax wala dereti gësin, li ñuy wax dereti gësin, yooyu mooy waral sangu ci jigéen ci luy génne ci moom. Leneen lu mën doon du waral sangu. Bu xamee ne man yu la daal dana sangu, bu xamee ne dereti mbaax la wala gësin dana sangu, waaye bu xamee ne du lenn ci yooyu sangu du ko war, leneen lu mën doon sangu du ca war, sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax jàng alxuraan ci oto yi nga xam ne ñooy transport nit ñi dagan na?
Waaw, dagan na kay, jàng alxuraan kay dagan na. Nekk ci oto jàng alxuraan, oto transport en commun di jàng alxuraan dagan na kay, dagan na kay, dara nekkut, dara nekkut. Boo yoree sa kaamil mën ngaa jàng, boo yorut kaamil te yor téléphone bu am alxuraan tam mën nga cee jàng, boo yorut leen te mokkal itam mën ngay tari, sañ nga ko, dara newu ci, dara newu ci, suñu Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy maanaa waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji mu wax ne yuxsharu ummati 12 sinfa?
Waaw, mooy xeet yi buñ leen dekkalee ëllëg ba leen di dajale fa ñuy àttee, dañuy doon ay kuréel lu mat 12 kuréel. Loolu di ab nettali la bu ñuy nettali di wax ne Muaz ibn Jabal ci moom la jóge. Kon ab nettali la bu ñuy nettali di wax ne Muaz ibn Jabal moo ne yonente bee ko wax, waaye ñi gëstu xadis nag di ko segg saxaluñ ko, saxaluñ ko. Waaye li muy firi rek mooy kon ay kuréel la ñuy doon. Kuréel yooyu ci xadis ba lim nañ leen, kuréel sàngam, kuréel sàngam, ba mat 12. Kuréel bu ci ne mooy ñoo xam ne ñoo nuroo mbir daal, ñu nuroo mbir ñee dañuy ànd ba mat 12 kuréel. Waaye nag ñi gëstu xadis di ko segg saxaluñ xadis boobu, waaye maanaam moom loolu la, sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax ab yéefar bu fekkee ab jullit bu woor mu jox ko ndogu dana ci am tuyaaba?
Dana ci amuk pay, dana ci amuk pay, waaye du ci am tuyaaba. Tuyaaba moom àllaaxira lay doon, ak pay nag mën naa doon àddina. Yonente bi dafa wax ne ab jullit moom bu defee lu baax dañ ko ci fay àddina ak àllaaxira. Bu dee ku dul jullit nag bu defee lu baax danañ ko fay ci àddina. Kon ku dul jullit bu defee lu baax danañ ko ci fay ci àddina, waaye duñ ko ci fay ci àllaaxira, ndax dafa am lu ko war a lal. Luy tax am payuk àllaaxira moom la koy lal mooy gëm lañ ko sant mu gëm ko, gëm lañ ko sant mu gëm ko, ak ngëm mooy lal jëf. Bu ngëm amut, bu jëf amee it àllaaxira moom du fa am jenn tuyaaba. Gis ngeen Yàlla wax ci Alxuraan te wax ko yonente bi ci boppam ne ko: yow yonente bi, yow Muhammad mii, boo bokkaale woon ak Yàlla, boo bokkaale ak Yàlla lenn rek, sa jëf yépp ay yàqu, te bu àllaaxira doo am dara. Te dana ko wax naa la ko yow, wax naa ko yonente yi la jiitu woon tam: wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Kon ak ngëm bu amut moom payug àllaaxira du am, waaye payug àddina nag mën na am. Yonente bi wax na loolu, nee na Yàlla du tooñ ab jullit bu defee lu baax, dana ko fay ci àddina, fay ko bu àllaaxira. Bu dee yéefar nag, lu baax lu mu def ci àddina lañ ko ci faye, bu àllaaxira nag du fa am lenn lu baax.
Loolu ab xadis la boo xam ne Muslim nettali na ko. Mooy kon xadis la bu ñu dëppoo ci ne lu sax la. Kon ku dul jullit bu defee lu baax, Yàlla mën na ko koo fay ci àddina. Mooy mën na ko defal ci àddina loo xam ne lu mu bëgg la, te lu baax loolee mu defoon moo tax mu defal ko ko. Sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj, mu ne moom dafa tàmbale kooram ci benn dëkk, Yàlla dogal laata koor gi jeex mu tukki jëm ci beneen dëkk, waaye dëkk boobu nag ñoo ko jiitu. Mu ne ndax kon ñoom bu ñuy wori te fekk moom motalagut, day wori ànd ak ñoom, wala moom day mottali kooram 29 wala 30?
Waaw, woor moom, woor nit ki béréb bi mu nekk, béréb bi mu nekk rek ñoom lay àndal. Moo xam fu mën di tàmbalee koor, waaye bi koor gi jeex daal fa mu ko fekk ñooñu lay waree ndool. Moo xam fu mën di tàmbalee, fu mën di ume, waaye koor yi moom foofu ko fekk, ñam ko fekk lay waree ndool. Bu fekkee bi ñooñee wori moom amagut lu mat 29 fan, kon day waree ndoog ñoom ba noppi fay benn bis mu mat 29. Bu fekkoon ne sax dafa ñëw ba am 30 fan, xëy na daa njëkkoon a um, dem beneen béréb boo xam ne ñoo mujjoon a um, ñooña ba ñuy am 29 fan, moom am na 30. Boobaa sax bu ñu wariwut day ànd ak ñoom woor. Moom nit ñi fi mu nekk lay ànd, ñoom lay àndal. Bu laajee mu woor lu ëpp sax na ko def. Bu dee lu matul nag, kon day mottali moom, day wori ba noppi mottali. Suñu Cheikh.
Kii moom day laaj, mu ne waxi sunu borom ji lay laaj lu muy tekki: fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka.
Loolu tam de ci biir laaye 143 ci saaru Laaraaf ci la nekk. Fi Yàlla di nettalee bis bi ko Seydina Muusaa ne dama laa bëgg a gis, wan ma ma gis la, wan ma sa bopp ma gis la. Mu ne ko doo ma gis, waaye xoolal doj wee. Ba Yàlla feeñoo doj wa, doj wa dafa màbb. Seydina Muusaa mi doon xool doj wa rek moom it daal di tàggu sagoom, daal di daanu xëm ab diir ba ximiliku. Loolu mooy falamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan wa xarra Muusa saiqa. Bi Yàlla feeñoo doj wa, Muusa doj wi Yàlla feeñoo rek la gis moom, bi mu ko gisee rek dafa daanu. Loolu mooy kon lim ne dooma gis, mooy àttanu ko, àttanut gis ko booba. Waaye nag bi mu feeñoo doj rek, mu gis doj wa rek moom daal di cay tàggoog sagoom ba daanu. Ba mu ximmilikoo nag, falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka al yawma wa ana tubtu ilayka wa ana awwalul muminin. Man koy nag xam naa li nga ma wax daal, xam naa li nga ma wax te gëm naa ko it, suñu Cheikh.
Kii moom day laaj, mu ne ndax dagan na ci jigéen muy sëy ak koo xam ne ni day jaay lu Yàlla tere, day jaay lu araam?
Bu fekkoon ne bi sëy bi amagut la moom, bi sëy bi amagut, ku ñu xam ne day jaay lu araam, muy bëgg sa njaboot, waroo koo may, ndax ku baax lañu war a may ak njaboot. Yonent bi loolu la wax, ku baax, ku baax, ku am diine, am jikko ju rafet, kooku bu leen ñaanee na ngeen ko may. Góor itam ki muy takk na doon ku baax, na doon moom itam ku am diine. Kon bi takk gi amagut moom, kuñ xam ne baaxut, bu dee góor gi mooy takk, am jigéen ji mu xam ne baaxut, bu mu ko takk. Góor a bëgg waaye ñu xam ne baaxut, buñ ko may. Bu fekkee nag ci biir sëy bi lañ gise loola, foofan dañuy xool rek, dañuy xool. Bu dee ci biir sëy bi lañ doo la góor gi door a gis ne jigéen ji kat baaxut, Wala jigéen gis ne góor gi kat baaxut ndax day def nangam, day jaay lu araam. Boobaa nag day xool, day xool, day nattale, xool ndax lu mën a woyaale la, ndax lu mën a muñ la, ndax day xool daal. Waaye duñ ne ko rek da ngay def nangam, kenn du ne ko da ngay génn ci sëy bi, wala ñu ne ko da ngay toog ci sëy bi. Waaye mooy xool ndax lu mën a woyaale la wala déet. Bu fekkee mënu koo woyaale, mu sabab lu ngir génn ci sëy bi. Bu dee lu mën a woyaale la, xëy na am na yaakaar yi mën koo soppi, mën na koo jéem a soppi. Bu dee mënu ko soppi te mën ko woyaale itam, mën na ko woyaale. Waaye ci moom lay aju rek, du ne dañ naan ko rek da nga ciy dugg wala da nga ciy génn. Ba mu amagut nag, da caa warta dugg moom bu ko xamee, sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb jigéen joo xam ne day dugg ci sëy te fekk booba mu wann lor?
Waaw, jigéen ji tollub diggante kenn waru koo maye. Ku ne maye na ko itam du wér, du wér. Daa war a mucc ñu door koo maye mu wér. Kon du ab sëy bu wér, ab sëy bu wér nekku fa. Dañ leen war a tàggale, dañ leen war a tàggale. Dañu xam ne ab sëy doxul seen diggante, kon nañ tàggoo. Dañ leen di tàggale te duñ sañ a sëyeti itam. Bu fekkee jote nañ ca, jote nañ, biñ nee maye nañ leen, jote nañ, kon dañ leen di tàggale te duñ mën a sëyeti mukk, duñ mën a sëyeti mukk. Loolu mooy kon àtteb jigéen bu tollub diggante ba noppi ñu di ko maye, sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb li jigéen ñi def, mooy jël ay produit def ci seeni tuñ ba muy xonq wala yu mel noonu. Mu ne ndax loolu dañ koy jàppee ci li ñu tuddee njam wala déet?
Boobu bokkuñ nag, bokkuñ, bokkuñ. Mooy seen tuñ ñu def ci li tax mu xonq, mooy soppi couleur tuñ ñi daal. Bokkut ak jamu, bokkuñ, bokkuñ àtte, bokkuñ. Sorewut ak ay puudar ak yooyu. Sorewut ak puudar. Xanaa kay li ci nekk, man damay wax ne man ay rab lañ may nirool buñ ko defee. Ay peinture, dañuy peinture, peinture gi daal laa xamul lu ko jar. Peinture bay nuru rab daal, nuru rab daal daañu ko def, waaye nag xëy na nuru rab la ñuy def rek. Waaye nag duñ tax ñu ne dañ moo jamu ñoo bokk àtte, bokkuñu àtte. Jamu moom yonente bi da ko tere woon, tere yu nuroog moom. Wax nañ ñi koy def dañuy soppi bindum Yàlla. Lee nag luñ teg ci kaw gi rek la, bu ñu raxasoo mu deñ, moo puudar rek ñooyam. Xanaa daal lim leen def ay rab rek moo ci kii, bañ mel ne rab. Foofu man luñ ci gis daal ba di ko def ba mel ne ay rab, waaye du tax nag ñu ne daa yor àtte jamu, sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu jël alalam def ko ci église bu ñu tabax?
Déedéet nag, déedéet nag. Jullit bi koy sañ te sax du alalam boobaa, waaye alalu réew mi lay doon. Ki jiite réew mi wala ku jiite dëkk, njiit daal, njiit nga xam ne dafa jiite, ñun jiite ay jullit ak ci ñu dul jullit ñi ngi ci, mu jiite leen ñoom ñëpp, jaboote leen ñoom ñëpp. Kooku moom sañ naa defal ñi dul ay jullit béréb bu ñuy defee lañ tuddee ay jaamu Yàlla, sañ na ko. Alal jam koy defee du alalam moom, waaye alali mbooloo mépp la. Ñoom it ci mbooloo mi lañ bokk. Bu fekkee danañ defal jullit ñi loola, daañ leen ko defal ñoom itam. Bu dee nag ku nekkee defal boppam, ñu defal seen bopp ñoom it. Bu dee jullit ñi seeni béréb ñoo koy defaral seen bopp, njiit li du leen ko defaral, kon ñoom it ñooy defaral seen bopp seeni béréb, njiit du leen ko defaral. Waaye bu fekkee njiit lee defaral jullit ñi béréb yooya, moo war a defaral ñooñu itam béréb yooya, ndax ñoom it am nañ sañ-sañu di def lañ jàppe ak jaamu Yàlla, te ci njaboot gi lañ bokk. Kon ki njaboote ñëpp sañ na leen koo defal. Waaye jullit, ab jullit nii rek nag nga xam ne nekkut kooka moom sañu ko, sañu ko. Ci alal boppam lay defee, kooku moom sañu caa def ci.
Tabax fu ñuy jaamoo geneen jaamu bu jaamu lislaam, loola day dugg ci jàppale ci ak mooy Yàlla, jàppale ci ak mooy Yàlla da ciy dugg boobaa, moo tax du ko sañ. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Kii moom day laaj mu ne laaya ji sunu borom wax ne wa ida qiila lahum murka'u la yarka'un, mu ne loolu lu muy tekki?
Loolu da ci mujjug saaru mursalaat la, mooy ñi weddi la Yàlla wax rek, ñi weddi la naan buñ leen digalee lu baax duñ ko def, buñ leen julliloo duñ julli, buñ leen rukkoo loo duñ rukkoo. Rukkoo nag julli lañ ci jublu, buñ leen julliloo duñ julli. Ñi firi am na ñu firi ñi ko firee ne buñ leen julliloo fii lañ ci jublu, fii ci àllaaxira, mooy Yàlla digal na leen lu baax lim digle lépp te defuñ ko. Am na ñu ko firee it ne ëllëg la, bu àllaaxira la, nga xam ne buñ demoon ba rëccu ne rëccu nañ, xam nañ ne waruñu woon def nangam nangam, ñoo leen kon kaay leen julli, duñ ko man, duñ ko man. Lu ci mën di xew ci ñi gëmut lay wax, ñi gëmut lay wax ne buñ leen def loolu baax itam duñ ko def, buñ leen julliloo itam duñ julli. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo rek, ndax mel na ni laaj yi fi ñëwoon tontu nañ ko ba mat. Su ko defee nga jox la nga tëj rek. Bismillah. Ma ne kon nga tëj rek, daa mel ne.
Ah, tëj.
Laaj yi mat na wax.
Tëj gi da xanaa ni ñu ko waxoon njëlbeen gi rek, lu ci jub Yàlla na nu Yàlla dimbale ban man koo jariñoo, lu ci wér te jub Yàlla na nu Yàlla dimbale ba nu man koo jariñoo, lu ci jubut Yàlla na nu ko Yàlla jéggal. Koor gi mu nangul nu ko, luñ ci def ci rëcc rëcc mu jéggal nu ko. Noo ngi sant ñëpp lu jéggalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, kon ñu delluwaat sant sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ci turu daaira Muqaddamatul Xidma ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci laaji mbokk yi jullit yi doon topp waxtaan yi. Yaakaar naa leer na lool te ku ko bàyyi xel danga ci jariñu. Ñu fàttali ne kon suba incha allahu ñu ngi fas yéene waxtaane lu jëm ci wàllu dépasse mooy lan ak yan atte la am. Sëriñ Abdul Ahad Bousso Afia Xaddi moom moo koy def, ñu da ko bàyyiloo xel ñëpp. Waaw, bu ko defee tam képp koo xam ne am na laaj bu mu bëgg a laaj ci jataay yi, bu ko yónnee ci numéro yi dina agsi incha allah ci WhatsApp, muy 77 703 63 54 wala 77 072 94 76 wala 76 481 69 55 wala 77 765 58 73. Waaw, yooyu numéro ku ci yónni sab laaj ci WhatsApp incha allah dana agsi, bu ko defee kilifa yi danañ ko tontu. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon topp jataay bi nekk ci biir jumaa ji di ko topp ci GMT bi ak mboolem télévision ak site yi nga xam ne ñu ngi ci woon connecté wu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dox daje incha allahu suba ci waxtaan wi di dépasse ak ay atem. Serigne Abdoul Ahad Bousso Afia Khady moo koy def. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. سيد خالق الورى لسالم